Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di santaat Yàlla bu baax, di sant Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di sant maam Borom Tuba muy wasila sunu wasila Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñiy gërëm Cheikh Moussa bu wér bu wér, di ko gërëm, di ko sant, cant gu amul ab ngir lim ñi baaxee. Waaw.
Mu ne nan nga def ba dajeeg Cheikh Moussa sa première yoon bi ngeen njëkk a dajee yéen ñaar?
Ak sa loolu fii li ci kër Mbangu Jaawo fii, kii nga xam ne mooy Cheikh Omar Ndiaye Pasuwaar Kaolack, te juddoo fii kër Mbangu, dëkk fi, jàngee fi. Sama jaaruwaay ci moom la. Moom moo daan dem ci sëriñ bi, demam ci sëriñ bi ci bi bëggee xam-xam bi paasewul ñaari yoon, ndax dafa yàgg sonn di wut xam-xam bi ci fudul daaru, ndax xamutoon na daaru fi lay jotee li mu jot. Njaxate la ko doon utee fii, njaxate ci dëkku maamam bi maamam nekkoon. Sunu borom dogal mu yàgg ci lool, di ko làmbatu lool, lu ne dañ na ko. Sàkken ni fii ci kër Mbangu guddi, teg ko ci sareet yóbbu ko njaxate. Baayam laaj ko, mu ne ko suma maam lay sàkketal. Mu ne ko jërëjëf, nit day fonk kilifaam. Waaye mu ne booba da ko doon nëbbu rek, waaye sàkket bi yëpp da doon tarbiya. Bi nga xamee ne nag suñu borom dogal na muy jàng ci sëñ Alaaji sëñ kii Keba Aysata Siise fii ci kër Mbangu, mu ne Yàlla dogal Jim Jaañ xaritam la. Jim Jaañ fii ci kër Mbangu xaritam la, ustaas la. Mu ne ko sëñ bi, yow de am na loo xam ne yaa ngi koy wuddee te sonn ci, waaye fi nga koy wutee ak fii mu ne soriwul la yow. Mu ne ko foofa mooy fan? Mu ne ko daaru koon moo xoreja. Mu ne ko ci kan? Mu ne ko Baye Moussa Cissé. Mu ne ko ah? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waa baax. Mu ne muy jàng ci Keba Aysata. Mu ne sëñ Keba di ko jàngal ba yàgg, buntu bi yaanu di dóoru. Mu ne waaye doomu aadama moo xaw a ñàkk fayda ci boppam rek. Buntu bi sax li ko Yàlla sant du ko ba. Mu ne teg sëñ Keba ne ko bisuma la ñu jàng. Mu ne ko déedéet, jàngatuma. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko li nga ma wax loolu laa dégg bu baax. Yaa ne bunt bi li ko Yàlla sant moom baxu ko. Doomu aadama ñàkk fayda ba mënta xam li ko Yàlla sant, loola ma ñor. Jim Jaañ dellu ko waxaat ne ko li nga bëgg mu ngi daaru. Mu ne ko yóbbu ma. Jim Jaañ ku baax la, ku laabir la, ustaas la, waaye nag moom it dafa am fu mu jaar ma tax mu xam. Ndekete Keba Aysata sëriñ bi mooy sëriñam, waaye musu ko wax kenn fii, waxoo wut xam-xam bi tamit. Moom Keba Aysata, Cheikhu Ndiaye moom, sëñ Cheikh Ndiaye moom ma wax loolu. Mu ne ko yóbbu ma Jim, Jim yóbbu ko, ñu ànd mu jébbulu. Ba mu jébbuloo ñaari yoon la dem daaru ci sëriñ bi, sëriñ bi gindi ko ci leeru sa borom ji.
Del si kër Mbango ne alhamdulilahi rabbil alamina, yéen ñi ma doon jàngal lépp lu leen mas a wax ci alquranu karimu dafa aalu ba wax boppam lu xam ne sax waru ko wax boppam. Musuma xam dara, lépp lu ma mas a wax rek ci alquran, lu ma leen mas a firi rek ay nar la. Ndeke balaa ngay mën a xam leeru alquran da nga xam sa borom. Tey lépp lu ma leen wax dëgg la. Baye Moussa bàyyi na ma secret alquran, nandal na ma maawu kawsara. Lu ma waxati dëgg la. Moom Cheikh Omar Ndiaye juddoo fii ci kër Mbangu Ndiaye, toog ci kër Mbangu Jaawa, taxu Kaolack Passoir. Ñu ne ko xanaa du yaa ñu jàngaloon aya sangam, yaa ñu firiloon aya sangam? Mu ne leen mosuma wax dëgg. Du wax naa leen mosuma wax dëgg, tey laa doog a xam dëgg, tey laa doog a wax dëgg. Bi ma muy jooy Cheikh Moussa Cissé. Ñu di gaa ñi dal ci koom, dal ci koom, dal ci koom, mu gën ci kaamilu alxuraan. Li ma leen wax su fekkee du dëgg, dama alxuraan duma. Tàng jër ba mu noppee rek daal di jëm këram ci penc mi, ci penc mi, pencu dëkk bi, daal di jëm këram. Ma topp ko ba mu àgg, ma ne ko sëñ bi, mu naa ma ne ko man de déglu naa say kaddu bu wér. Mu naa ma ne ko te li ma jot a dégg lépp, su fekkoon li ngay wax du noonu, ñi moo gën ci kaamil alquran. Mu ne waaw waaw, wax nga dëgg de. Ma ne ko nag xam-xam bi nga am noonu ba ñemee gën ci kaamilu alquran, na mosoo wax dëgg ci alquran, tey nga doog a wax dëgg ci alquran bi nga wujjoo Cheikh Moussa Cissé, xam-xam boobu laa bëgg. Mu gore lool, mu gore lool, na ma waaw léegi may dañ maa booleeg sëriñ bi, mooy sëñ Jim Jaañ mii moom ma booleeg sëriñ bi, dama laa bëgg a boole ak moom. Ma dem sëñ Jim wax ko ko, ne ko sëñ bi, mu naa ma ne ko man de dama déglu sëñ Cheikh Ndiaye tey waxtaanam tàng lool ba mu gën ci kaamilu alquran, ne mosuma xam leeru alquran, tey laa doog a xam leeru alquran, mosuma wax dëgg ci alquran, ci firi alquran, tey laa doog a xam lan mooy alquran ba mën a firi, te lu ma wax muy dëgg. Ma ne ko loola laa gëm. Mu ne nag yaa ko boole ak sëriñ bi. Mu ne wax ne dëgg. Ma ne ko moom it nee na moo ma boole ak yow, ma bëgg nag ku ma yóbbu daaru. Moom Jim Jaañ mu ne ma xam yàlla rek nga bëgg. Ma ne ko waaw waaw, ba man koy jàmm. Mu ne ma mën naa la ko xamal. Ma ne ko man nga ma ko xamal? Mu ne waaw. Ma ne ko bismillah. Ma dékk koy loxo mu nangul ma, ma di ko liggéeyali. Def naa loolu, ma di ko liggéeyali. Xam-xam yi amul mag, maa ko mag, mag Cheikh Omar Ndiaye, ñoom ñëpp maa leen mag ci saahir, waaye li ma bëgg moo ñu mag. Allahu akbar, jërëjëf Cheikh Moussa. Ah baay, su ma duggee ci sëriñ bi tuuti rek damay jël waxtaan bi am neneen nu mu demee. Barke borom daaru. Ah, mu ko defee mu ne ma
nga koy liggéeyal.
Waaw, ma di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, te duñ mën di waxtaan ci xam-xam bi ni ma ko bëggee. Ma laaj ko, ma ne ko waaw, dafa am lu ma jaaxal nag. Ah, ma ne ko man xam-xam bi laa bëgg te mënuñu ci waxtaan ci ni ma ko bëggee. Mu ne waaw, waaye bul yàkkamte, waaye dafa am lu tax. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma sama kilifa gii ma nekk de sama nijaay, xam-xam bi waxu ci dara, te sama way jur dafa jiitu, mu jël sama ndey indi ko ak samay rakk, te su may waxtaanee ci xam-xam bi Man na yaay génne sama yaay génne ma, ma ànd ak suma njaboot te taxawaguma. Ma ne ko jërëjëf, wax nga dëgg. Kon léegi mun naa laa jéggal, ndax li ma bëgg faw ñu waxtaan ci. Mu ne waa baax na. Ca laa del siwaat ci Cheikh Omar Ndiaye. Xam nga yaa ma laaj jaaruwaay. Kon dafa laaj mu leer. Ak saa yi kon moom bañul, waaye ca jamono booba ndeysaan Yàlla dañ ciy xuus dëgg-dëgg, boo ko jotee dañ ciy xuus. Ji nga booba bu fekkoon ne dafa géeje woon ci sunu borom subhaanahu, loola du ko jaaxal. Yàlla yor nit ñi, yor moom nit ñi, moom boppam yor nit ñi, xamal leen, yore leen ci kattanam ak mbaaxam. Waaye booba jaaxle booba la am. It mën na jaaxle nag ci saayir. Ma ñëw mu ne nañ dem, moom Cheikh Omar Ndiaye. Ma nett expliquer ko lépp, mu ne ma nañ dem, wax na dëgg. Waaw, watu watu la ko watu ko ëpp doole. Ñi ànd dem jébbul ma sëriñ, ñi waxtaan, sëriñ bi nangul ma njébbal. Boole maag Cheikh Omar Ndiaye na ma kon nag mu ngoo dal ànd ak Cheikh ngeen di toog di waxtaan di bokk liggéey. Foofu de mooy jaaruwaay bi nga xam ne moo tax ma jot Cheikh Moussa. Cheikh Omar Ndiaye moo tax ma xam lan la Cheikh Moussa Cissé yore, moo ma yóbbu daaru yi tamit nangul ma njëbbal. Ci sunu tarbiya métti na lool, métti na lool fii ci Kër Mbangu, métti na lool. Foo ko natt rek weesu na ko. Wante Yàlla mi borom sutura suturaal ñu, ñu am ku mat, am ku mat muy sëriñ bi. Sunu borom jox ko maqaama mu xam ne ci muñ, muñ ak dégle muñ, wóolu liñ yor, dund ko dund gu am solo, te di ko waxtaanee ci yar ak teggin ba nu mën a am li nu bëgg. Loolu la ñuy daan sant, loolu la ñuy daan sant. Daf ñu daan wax ne defer gu nekk day niru yàq, waaye duñ benn. Te lii Yàlla jox ma, ma wooyee ko jaami Yàlla yi. Nee naa képp ku ma won, ku ñëw ma won la, gisu la, koo dajeet wàññi ko. Man Cheikh Moussa maa wax lii. May gëm ay kàddum rek. Te lim ma jox de laa ilaha illallah. Suba, ngoon, guddi ak bëccëg, ni ko Alxuraan waxee, noonu laa ko daan defee. Xam-xam bi am doole joo xam ne ci ak dégg lool. Gis naa Yàlla, xam naa Yàlla. Ku ko wax ci say kanam way jur, musuñu ko dégg, musuñu ko xam, dana leen jaaxal. Jaaxle googu ñu amoon, li ci ëpp bëri mooy indi woon coono bi. Ba dañ defoon ndax sëriñ bi day sànk nit ñi, mbaa mu di ñu yàq, mbaa mu soxla ñu pour liggéeyloo ñu, mbaa mu bëgg mbooloo dajale leen. Loolu lañ foogoon, ndax njureel dafa am doole. Waaye fekk demewul noonu. Mbooloo boo leen dajalee, faaw ci am ku xam am xel. Soo leen dajalee ci lu dul moom, dañ la fa bàyyi. Waaye bis bu ne xooteem di gën di yokk, di gën di màgg, di gën di jëm kaw. Te ku ñëw dootaa dellu, ku ñëw toog, ku ñëw toog. Dootaa dellu gu mooy lan? Dootaa ñàkkaa dellu sa kër. Ah, dootaa ñàkkaa dellu sa kër bokkut ak dootaa dellu. Maanaam dootaa dellu googu, ku ñëw ba jot li nga jot, dootaa ko uti feneen, parce que benn la, xam-xam bi benn la. Kenn mënatu lay jox lu ko weesu. Dootu am mukk ci àdduna. Xel mu xam-xam la. Léegi nag Dañ koy waxtaanee. Kilifa yi tàng lool ci ñun, tàng lool ci ñun, tàng lool ci ñun. Waaye man ak Cheikh Omar Ndiaye, ñun ñooñu le ñoo fi nekkoon ak suñu waajur. Cheikh Omar moom waajuram daf ko oo na ko kaay mu ñëw, mu ne ko ndax man ngay ba Cheikh Moussa? Bu fekkee mën nga koo ba nga wax ma, soo ko mënta ba nga ba ma. Mu ne ko banaa ko, mu ne ko banaa Cheikh Moussa. Góor gi ne waa baax na, danaa doom ci tarbiya Cheikh, sëñ Cheikh Ndiaye, danaa ñëw ci tarbiya. Man suma baay benn nopp la woon, waaye daf ma bëggoon ba xam ne lu ma ko wax rek mu gëm ko. Moom daf ma daan wax ne musulma wax baal Cheikh Moussa, ndax da nga mën a boole liggéeyal ma ak liggéeyal Cheikh Moussa te ngay kenn ci man. Ba sama rakk yi góor yi yëpp kenn ñëwgut ci man. Ma ne ko waaw waaw, du wàccee naa la. Mu ne waaw. Ma ne ko du wàccee naa la. Mu ne waaw. Ma ne ko toogal, sa tool du booy bu neexee Yàlla. Li may wut ci sëriñ bi, su fekkoon da nga koo yor du ma dem daaru, waaye Yàlla dafa dogal yoruloo ko. Xaqiqa lay wut ca moom, soo ko yoroon du ma dem daaru. Li ma lay ñaan rek, bul dégg waxi nit ñi ci dàtt ji, ci penc mi. Man jubluwuma fu may yàqoo, sàkkuwuma lu may yàq, lu may defer laay sàkku ci sëriñ bi. Bu kenn jaar suma diggante yow, luñ la mën a wax rek ci suma diggante ak yow ak Cheikh Moussa, bu leen toppatoo. Mu ne waaw, man de Cheikh Moussa, wax dëgg Yàlla, li xaw ma li mooy xoote de, waaye man ba ma xamee sëriñ bi ba léegi, bëgg Sëriñ Tuubaa ci yoonu murid rek laa xam ci moom ak Cheikh. Ma ne ko jeex na. Lu yaa waxal sa bopp loolu? Mu ne ko jeex na. Waaye su demee rek ñi naan ko baba dama tàng. Man damay waxtaan te Cheikh Moussa gindiwuma ci Yàlla ngir leeru tàngooru baatu laa ilaha illallah. Billahi damay waxtaan ci Yàlla ci sëriñ bi gindeegun ma ci suma borom ngir tàngooru laa ilaha illallah ci dund gi ma ko doon dund. Su ko defee ñu naan quoi, yow sa doom ji daal seetaan nga ko rek dana yàqu. Keroog ba ma jotee xam-xam bi nag ci kattanu suñu borom laa ko na bàyyi, mu naa ma ne ko jot naa nag caabi ajjana ci Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam. Ndeke baatu laa ilaha illallah képp kuñ tijjil mboot ma nga jàkkaarloog sa ajjana. Ñu ne ko mat na nag gën naay dof. Ma ne ko waaw bàyyi, su ma sañoon ma xam nga xam li ma xam tey, tey yaa ma jur, su ma sañoon rek nga xam li ma xam tey. Ndeysaan la ma métti rek mooy moom bu fekkoon ne dund gi dafa yàggoon, sunu borom mën na may dimbale ba la ma bëgg ci moom mu am. Sama yaay moom jébbaloon na ci man, xaw ma jébbaloon na ci Cheikh Moussa ak yaa Mbombe yaayu Mamour yaa Bafu, kooku moom dañ demoon ba bëgg koo seexal ngir jeex gu mu jeex ci Yàlla, ak yaa ma Jóob yaay Mariama. Ba ñu jébbalu ci sëriñ bi, sëriñ bi boole ma ak ñoom, maa leen tarbiya, maa leen gindi. Su ma sañoon suma baay daf fi doon nekk ba nangul ma na ma soxna yooyu lee sama yaay yooyu lee nangulee. Boobu moom baas boobu moo doon sama diggante ak sama baay. Bu ma mës a dal rek dafa waxtaane ci penc ma, ñi wëlbatiku dal ko ci man. Bu dikkee dellu ma waxaat na ma mënoo boole suma liggéey sëriñ bi rek. Moom nag mosu wax sëriñ bi dara moom. Waaw, moom loolu la ma daan wax. Kon suma diggante ak man sama waajur wi foofa la yem, waxuñu ma dara. Suma yaay moom xam ne li ma xam. Cheikh Omar Ndiaye ne suma baay bàyyi naa sëriñ bi topp la. Mu ne ko waa koy Cheikhu Jamono yi nga xamee ne sëriñ bi mu ngi léem ngeddi li ci canal pax, guddi la daan liggéeyi. Sëriñ bi ngeddi li nga xam ne moo doon tarbiya ci, mooy tarbiya bi. Ñun ñu doon tarbiya yëpp ci ngeddi la ñuy tarbiya. Maraîchage ak li wër ngeddi li, dégg yombul, barbar amul, waaye pax lay gas, nag du ko mën a tëb, bay du ko mën a tëb. Ci loolu la daan liggéeyi guddi moom Seexu, balaa ba ta seen mu ñëw. Fekkee bàyyi tool yi la, yaayam da daan gaaw a noppi añ, balaa ñuy julli tisbaar mu dem ci tool yi. Su ko defee baayam na ah man daal suma ponkali bile xamulu naaj, waaye ndeke xamul. Seexu day daw dem sahaara ji sëriñ bi, boo fekkee liggéey liggéey balaa moo gont si tool, moom mu njëkk ko ci tool yi gont si. Nii la doon liggéeyale Cheikh Moussa ba Yàlla sama borom dogal mu taxu Kaolack, Alaaj Keba jënd kër Kaolack, rakkam jël si leen ñoom ñëpp yóbbu leen. Bam leen yóbboo ñoom ñëpp ñu bokk nekk ci kër gi. Bis bu nekk nag rek mbooloo mi gën di tar, mbooloo mi gën di wàcc rek di nangul Seexu. Baayam téye gémmiñ gi, xam ne kii kat wax dëgg Yàlla dëgg rek la amee. Moom ci jamono boobu la nangu ñàkk pexe la, pexe jeex. Moom jaar na foofu ci tarbiya ak way juram. Ñun fii ci dëkk bi lépp bëri yëpp am na jamono fii kon nuyu du la fay. Aarifina billahi na asalaamaaleykum daje yow fay la, nuyu la nga fay ko, jafe na. Parce que asalaamaaleykum lu ci war, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Boo ne asalaamaaleykum mu jox la gannaaw, bakkan la lay fayee. Teegul na bakkanam bi liy nooyi liy nooyi, ngelaw liy génn ci moom, moom ngay waxtaanee ak moom, moom nga ko nuyoo di ñaan ngelaw li yàgg a solu, bakkan bi di génn, mu bañ na du la fay. Xam nga mbir la. Asalaamaaleykum, yal na Yàlla def ci yow mucc. Waaleykum salaam, yal na la Yàlla delloo mucc. Ma nuyu la nga bañ na du ma fay, te laa ilaha illallah laa lay nuyoo man mi ngi xam ne Yàlla gindi na ma ci sekkere laa ilaha illallah. Loolu suñu yërmande la woon ci jaam Yàlla yi ñu dëkkatoon, parce que xamuñ liñ yor lan la. Suñ xamoon liñ yor ak liñ leen di nuyoo, dañ ñu fay ba noppi bagaasu takkaayu sol ay yére, ñun ñëpp ñu ànd wëbbu dem nuyu ji Cheikh Moussa. Ah, ndax suñu dund sell. Léegi nag ah ci loolu la ñu nekk mu tar lool. Xaabaan ci boppam ulbuteku jébbulu moom it, moom ci man la jaar. Man Cheikh Omar Ndiaye laa jaar, ñu ànd dem daaru. Xaabaan ci man la jaar, sëñ xabaan. Jàppante nañ, jàppante nañ, jàppante nañ ci weddi rek, mu di ñu weddi maag Cheikh Omar Ndiaye. Keroog ba Cheikhu pare pour dem Mali pour liggéeyi, la ma ne maa ngi dem Mali nag, waaye sëñ xabaan dana jébbulu. Weddi gim ñuy weddi nii, weddi gim ñuy weddi du weddi bëgg a xam la. Li ma la wax nag dee ko xool, dana jébbulu. Benn bis ñiy jël gerte ci seko bi timis guddee lool, Weddi na ma fa ba ñu poñowante. Jimba Sàll, sëñ Jimba Sàll kër Maamu Sekk moo jaar suñu diggante yéen. Waru leen a jotee doomu bàjjen, doomu nijaay, waru leen a jotee dara, surtout maa Yàlla tàqale ñu. Ba mu ñibbee bët set suba tel mu ñëw dama sëñ Masamba, ma ne ko Siise, mu ne ma weddiwuma la woon ngir weddi li ngeen yor, waaye borom xam-xam soo ko bëgg a xam da nga koy tooñ. Yóbbu ma ma jàbbalu daaru, mu yóbbu ma ci sëriñ bi ma jébbalu. Mu yóbbu ko sëriñ bi, sëriñ bi nangul ko njébbal. Ba mu ko nangulee njébbal ca na ma meloon rek ci baatu laa ilaaha illallaah di waxtaan ci Yàlla te gindiwuñ ma ci leeru Yàlla gi, ndax tàngooru baatu laa ilaaha illallaah ba mu ñëwee moo ma raw. Yaa ngi dégg? Ba mu jébbaloo bañ nangul ko njébbal, jox ko laa ilaha illallah di ko tarbiya ba sëriñ bi daal di ko gindi ci leeru sa borom gi. Keroog la ne alhamdulillahi rabbil alamin, man jàpp naa baatub laa ilaha illallah di ko siikar ren ba déwén ngir xam ne moo gën ci lépp lu làmmiñ di tudd. Ndekete Yàlla dana ma ko baaxee. Mu ne waaye moo tax ba ma déggee sëriñ bi woote xam-xam bi rek, ñu ne lu muy joxe, ñu ne baatu laa ilaaha illallaah de lay joxe, laa ne kon dëgg la, waaye masuma leen a weddi parce que xam naa ne li ma yor, li ma téye woon dëgg la, waaye nag xam nag leer ga boobu moo doon yëf yi. Waaw, mu ñëw nag fii fannaaw xërëm fii ci kër Mbaang moo fi toj xërëm yi. Billahi wallahi wa taala, am na doom aadama yoo xam ne mujj gi rus nañu takk téere mu feeñ, rus nañuy takk galan. Xam nga nu mu daan def? Daan dem ba ca àll ba, mu daan jël ci béjjini na yi dee ca àll ba, ñaw ko dalde dalde sagar yu xonq yooyu leen takk béjjën bi ci digg boppam bi di wër mbeddi kër Mbangu yi. Ñu naan kii de dof na, kii de yéen a sagar. Moom Keba Ba xabaan booba lu mu doon woon jaami Yàlla yi, nañ bàyyi lii du lu man ànduñ ak moom ñëw te duñ ànd ak moom dem, nañ uti Yàlla te bàyyi lii. Da ko daan tekki wër dem ba ci benn bayal ci mbedd mu toog taxaw, tekki béjjén bi, béjjénu naa bi mu takk ci jëxam bi nii, di ko dóor di ko dóor di ko dóor, da ko ba ngay man dara di jëriñ de xesen sa bopp ak léegi du benn. Xam nga nag bu bëgg a xeseen gannaaw ga béjjén bi la koy xesenee. Mu ne ko loola nga mënoon, manoo leneen. Ñi yaakaar la, dégg nga, ak i xoor. Lii moo tas àdduna bi, seytaane yi moo tas àdduna bi. Nit ñi suñ bëgg a ànd ak Yàlla nañ bàyyi lii te wuti Yàlla. Ki nga ne dof na mu nga yey sagar muy wax loolu, xam nga ne yow yaa dof, waaye am na lu mu bëgg ci yow, mooy nga baax, mooy nga jub, bàyyi xërëm, xoolu Yàlla, jaamu Yàlla. Fii de jaar nañ fi, xabaan jaar na foofu. Cheikh Omar Ndiaye dem Mali balaa ñëw li ko ji Cheikh Moussa bari na de fii ci kër Mbango, waaye moom de laa la mën a wax ne moom maa ko yóbbu. Am na ñeneen ñu xam ne nag ñëw nañ gëstu ci man ba ci Mamour mii, nee na maay sëriñam, Cheikh Moussa ko jox xam-xam waaye maay sëriñam, ndax maa ko wax lu leer ak rakkam noonu ak ñeneen ak ñeneen. Ku añaanul daal li ma mën a wax mooy bépp taalibe bu ndaw, taalibe bu mag sa sëriñ la ci kër Cheikh Moussa Cissé. Bépp taalibe bu ndaw, taalibe yu mag yi say sëriñ lañ. Loolu laa mën a wax parce que sëriñ bi daf ñuy liggéeyloo. Est-ce que bu ñu joxoon xam-xam bi tëj ñu ne bu leen ko wax, ndax est-ce que dañ ko dégg? Kon ñi doon jihaar ba nit ñi dégg lu leen doy dem uyu Cheikh Moussa jot leeru suñu borom gi, la leen war mooy delloo njukkal mag ñi doon liggéey. Loola war.
Kon Baye Aliou, fii ci Kër Mbangu, mën naa wax de, mën naa continuer de, jaar-jaar yi mën naa continuer, parce que yóbbu nañ ma sous-préfet, yóbbu nañ ma fa de.
Loolu naka la demee woon?
Ah.
Mu ne loolu naka la demee woon? Lan moo waraloon ñu yóbbu leen?
Aha, waaw kay, ak saa yëkkoon ak saa waaw bo bàyyi ren ñu bàyyi ko rek, waaye xaqiqa la, moo tax dañuy leeral rek. Sëñ Njóoba Cissé, Mbay Diouf, maa ngi sëñ As, ñoo doon waxtaan ci xam-xam bi. Ñu wax ne mbay si bu mag ñi di julli, def leen di wax ne li ngeen di sëgg yëpp di jaamu Yàlla du ci nangu dara en tant que xamu leen Yàlla. Ñi daal di def convocation, fekkuma fa sax, yëguma ci dara, dama toog rek ji bind ñetti convocation jox ma. Bii sëñ Mbay, bii sëñ Njóoba, bii man. Loola li ma fi nekk kilifa moo tax, waaye fekkuma fa sax. Ba mu ko defee nag, ah, ma ne waaw baax na. Ca laa jóg, ngoon jot ma gont dem ci sëriñ bi, ne ko nag jox nañ ñu convocation pour ñu wéy ju sous-préfet, waaye bul ñëw de, toogal. Mu ne ma ah kay, danaa ñëw de. Ma ne ko déedéet, bul ñëw. Mu ne ma kon danaa abal Adama, sëñ Adama.
Mu ne moom Cheikh Moussa.
Waaw, moom Cheikh Moussa, moom Cheikh Moussa. Mu ne ma danaa ñëw de, demal, danaa ñëw suba ma ñëw. Ma ne ko déedéet, bul ñëw. Mu ne ma danaa ñëw de. Ma ne ko bul ñëw. Mu ne ma kon danaa yebal sëñ Adama. Ma ne ko déedéet, bu sëñ Adama ñëw. Mu ne ma waaw waaw, xam naa ne sax xam nga looy wax, waaye dénk naa la Yàlla, dénk la Rasulullah, dénk la Serigne Touba. Ma ne ko dénk ma sa bopp rek. Mu ne ma soo demee nel sous-préfet, bu la laajee ne ko man ñett yi laa yor: laa ilaha illallah ak sekker ba, sikru, fikru, tawhid. Ñett yi laa la sant, wax ko, boo demee wax ko. Ma ñëw, suma benn mag bu baax, Samba Mbeng, sëñ Adama nee na da koy ñaanal ba léegi. Moom moo ñëw na ko Maam Moor, mu naa mu ne ko gune yi say sët lañ, say doom lañ, ñii bàyyi leen ci li ñuy wax, sàccuñu, naanuñu sàngara, defuñu dara lu dul waxtaan ci laa ilaha illallah, bàyyi leen, bàyyi leen. Mu ne ko duma leen ba. Mu ne ci ne ci ne ci ba mu ne ko kon yaa de, yow yaa de tiré plainte bi de, waaye man duma ko tiré. Mu ne ko waaw, man mën naa ko tiré, man mën naa ko tiré. Ma ne ko déedéet, côté Samba. Mu ne ma ne ko baxal, soo ñu attee ci noonu danañ delluwaat de, parce que xam-xam bi ñu téye du lu ñuy bàyyi, parce que dëgg la moo ñu fi indi. Jaam dafa war a xam boromam, jaam dafa war a jaamu boromam, te ñun duñ noppi parce que Yàlla noppiloo ñu, ndax xaqiqa la dañuy liggéey. Mu ne ma waaw baax na, waaye yéen toog leen. Ne góor gi mu suñ maam ñun ñëpp. Góor gi xëy ànd ak sama maam Baabu Baye Ablaye ak Alaaji Omar Mbombe, Baye Alaaji Omar Mbombe ak Kota Samba, ñu ànd dem. Waaye loolu yëpp moom dafa foogoon ne ñun dañuy yàqu rek moo taxoon, wala dañuy yàq dëkk bi. Loolu la nit du bañ njabootam, waaye xamul liñ yore lan la. Su ko xamoon du sonn, duñ sonn. Bañ demee waxtaanee ko, xam nga lépp jarul ma di ci jaar ci jaar-jaar yi, parce que am na loo xam ne sutura rek la war a doon. Waaw, kilifa yi dañ foogoon ne rek sëriñ bi dafay jox jaami Yàlla yi lu leen di yàq, moo indi woon loolu, moo tax ñuy dem ba sous-préfet. Waaye fan lañ mujj? Fan lañ mujj?
Sous-préfet ne ko góor gi, mu ne ko bàyyil ñii li ñuy waxtaanee ci sa dëkk ba, ku ne war na ko bëgg ci sa dëkk ba. Man damay fàtte sous-préfet bi ni mu tudd, dama koy fàtte, yàgg na de. Parce que xam-xam bi mu wooteeg léegi defe naa ren la 42 at bu ma juumul. Bon, mu ne ko ñii sàccuñu gétti jàmbur yi, sàccuñu xalali jàmbur yi, nekkuñ di mandi di bandaanu ci ndax di wax laa ilaha illallah di ko waxtaanee. Bàyyil ñii, bàyyil ñii, bàyyil gune yi góor gi, soo demee bàyyil góor gune yi, su fekkee dañ koy waxtaanee sa kër neexul la, neexul la, nañ dandu, nañ bàyyi. Bu dee ci digg dëkk bi, dëkk bi ñëpp ko bokk. Bu dee ci seen kër ka saalika naka noonu. Waaye daal su fekkee sa palaas lañ ko waxtaanee te neexul la, baleen. Waaye ñii daal li ñuy yëkkati seen dëkk bi ci seen dëkk bële, dëkk buñ ko yëkkatee borom war nay sant. Baal gune yi, seen njaboot lañ. Loolu lañ ñibbisee. Bañ génnee nag, Baye Ablaye wax na ko maam Baabu ne ko góor gi waxoon naa la ne baxal gune yi. Baye Alaaji Omar ne ko nijaay waxoon naa la ne baxal gune yi, baleen ñii, baleen, yaa ñu sonal. Ah, alhamdulilah rabbil alamin. Bu mu ko defee ñu jàmmante sa côté Samba Mbeng, ñu santante ñun ñëpp. Nit ku baax la woon, mooy bàyyi papa Aada ñoom ñu, waaw, ñu santante bu baax a baax a baax. Sëñ Adama sant ko ne ko nag wax dëgg Yàlla def nga lu baax, taxawaay bi rafet na, ndax kilifa gi dafa yaakaar ne rek gune yi dañuy yàqu wala dañuy yàq dëkk bi, waaye sax du bañel. Ah, yeneen yi moom mu ngi noonu. Sant suñu borom, ndax lii ma lay wax nii fii ci Kër Mbango, góor gi jëkk na tey ci tey def naa ñëpp ñuy sama sët, def naa ñëpp ñuy sama doom. Kon xam nga bon lam foogoon moo de dañuy yàqu wala dañuy yàq dëkk bi. Kon réere liñ yor la woon. Waaw, ak sa waaw, sëriñ bi bu mos a ñëw fii ci Kër Mbango, fii ci Kër Mbango, te fii taalibeem bu mag mooy sunu baay, baay sëñ xal naa baay Sakumba Mbeng, moo doon taalibeem bu mag fii. Ca yàgg na, ca yàgg na, ca yàgg na. Waaye nit la woon ko xam ne moom àndam ak sëriñ bi, moom da daan kondir sëriñ bi, da ko daan kondir, ndax laa biiru sëriñ bi ak mbaaxam, oyofam, kersaam ci jaami Yàlla yi daan na tax mu di ko kondir, ndax su ko bàyyee danañ ko lor, nit ñi dañ ko lor. Du pour yëkkati dara pour dóor ko yooyu, déedéet, du loolu. Waaye ci ak oyofam ak bëri bëgg a jëriñ jaami Yàlla yi ak lépp lu mu am joxe ko, su amutoon protection ku xam ne daf koy jàjji, ku sonn la doon doon. Parce que moom fu mu bëgg na fu mu dem rek bàyyi fa njëriñ bu dul xaqiqa bi. Te it am ñu xam ne dañ ko xawoon a xeeb ci li muy xoote, xawu sax di xeeb di, ndax loolu yàgg na ca yoon ci Yàlla Adama ba fii ñu toll. Ku ko mos a woote rek say bokk ñoo lay njëkk a sonal. Waaw, ndax dañ la koy jombale. Su ko defee nag moom bu tàngee jàmm rek ngay wax ci sëriñ bi. Borom kattan la woon te bëggoon sëriñ bi lool ba jeex takk ci moom. Soo waxul jàmm ci moom rek, moom su la téyee mbooloo bu ñëwoon ni doo fa jóg. Ba tax na fu mu mas a taxaw ànd ak sëriñ bi rek dañuy régler rek mooy am. Waaw, su ñëwaan nag këram lay dal. Bu fa dalee lim amas ka néew ci dëkk bi, booba taalibe yi bëree guñ noonu. Ah, bu ñëwee ci dëkk bi lim fi amas ka néew ñëpp te kër ga lañ koy fekk. Muy waxtaan ci xam-xam bi, di waxtaan ci xam-xam bi, di waxtaan ci xam-xam bi ba tàkkusaan jot, ñu julli tàkkusaan, mu ne ma dama bëgg nag àgg nag ca sama waaja, waaw, Maam Mor Baase.
Xam nga moom mooy ñaral sëriñ bi. Ak sëriñ bee koy ñaral. Waaw, bu ko defee nag mu di ko tooñ nag. Waaw, ba am na benn bis boo xam ne que ne bañ àndee ba àgg fa, ñi ngi fekk góor gi ci fi Abdou Bassine dëkk noonu le. Mu ngi fa def mbaar, fa laay hendu. Ba ñu egsi rek, mu ne ko: "Sëriñ bi, yow foo jógee nii?" Mu ne ko: "Fii laa yendu de, waaye dama ne balaa may gont nag ma xeg si siyaare la." Daal di yëkkati 1000 jox ko. Ca booba temps 1000 la ko jox, 5000 francs la ko jox. Waaw, moom sëriñ bi, moom Cheikh Moussa, mu yëkkati 1000 jox ko Maam Mor. Maam Mor jóg ne bërët, ne: "Ana Fadi Maram, ana Mbombe Hawa, kaay leen, maa leen gën borom, maa leen gën borom. Gis ngeen kayit yi ma Cheikh Moussa Cissé jox, 1000 la ma jox, mu ngi nii." Maa ngi moom a ànd. Moom fu mu dem rek bëgg naa jëriñ jaam Yàlla. Ñu toog fa de waxtaan rek, de waxtaan rek, de waxtaan rek, de waxtaan rek. Waaye nit ki lépp lu ko Yàlla boolewut munu ci bokk. Déedéet, lu coobare Yàlla. Lu sëriñ bi waxtaan ak moom ci pays bi, ci baatu laa ilaha illallah, dana ko ne waaw. Waaye du mën a fexe rek ba xam li sëriñ bëgg ci moom. Sëriñ bi ne: "Ah, su fekkoon na de dama yor sañ-sañ, dana jël xam-xam bi, ndax su ma nanguloon rek danaa ko jox xam-xam bi, dinaa ko seexal. Waaye gannaaw nanguloon ma, bàyyi ma gune yi, ma defar leen." Alaay Keba mi jébbuloo na ci Cheikh Moussa. Sëriñ bee ma wax. Mu ne ba mu jébbuloo, benn bis mu soxla ko, daal di ko woolu, mu bind leetar def ci 3500, 700, ne ko dama am ngant. Moom Cheikh Moussa moo ma wax loolu. Ma ubbi leetar bi, gis ko, ma ne ah, mu ne taalibeem bi la ko jox. Boobu day jàngale daara. Ne dafa am ngant, mu ne déedéet, xamul ngant. Baayam a ko xaay rek. Waaye baayam dama ko bëggoon a jox xam-xam bi, seexal ko. Ma bëggoon mu bàyyi ma gune yi. Alaay Keba mi su ma ko baxee woon, danaa ko gindi ci leeru sana borom, seexal ko. Bàyyi ma ko tere rek. Waaye dafa ma waroon a bàyyi Alaaji Keba. Fii de jaar na fi ak Alaaji Keba. Mus ngay dégg Alaaji Keba wax ci xam-xam bi dara? Mandu ci dëgg la def. Man de musuma gis mu wax ci aarifi daara lu bon, musuma ko dégg. Alaaji Keba, musuma ko dégg. Déedéet. Kon nag buntu bala lam tàmbale woon a téye te baayam aaye ko moo tax loola moo ko yokk sutura. Kon nag nit su amee lu baax lam bëgg, balaa ko kenn di jot, ay bokkam bëgg ko. Lii la Cheikh Moussa bëggoon ci jaami Yàlla yi. Billahi wallahi taala, su fekkoon Maam Mor Yàlla fa dogaloon mu nangul ko, seexal na ko bu yàgg. Njabootam ku ko ci nangul mu seexal la, parce que dafa bëgg Maam Mor. Cheikh Moussa dafa bëgg Maam Mor. Waa gis nga ko, Yàlla du juum. Moom góor gi balaa génn jamono, moom wax nañ ma ne benn bis la xëy na: "Takkal leen ma saret bi ma dem daaru, takkal leen ma saret bi ma dem daaru." Ñi foog ne day wax rek, ba mu bëgg a mat ay fan, ca lañ soog a jóg nag. Mu ne leen: "Su ngeen ma takkalu saret bi ma dem daaru, man danaa dem daaru." Ñu takkal ko saret, mu dem ci xabru ba. Kon am na lu ko Yàlla won. Ak saa yi kon bëgg gi ko Cheikh Moussa bëgg ak bëggante gañ bëggante, waaye xam-xam bi dafa neexuta xam Yàlla, gis Yàlla dafa am doole. Xel mu baax rek koy lijjanti. Te nag laa ilaha illallah, ko dégg ne mu ngi oote ci Yàlla, ñu ne lu muy joxe, ñu ne laa ilaha illallah. Soo dee ab jullit nga, am ak dal, amal xel mu baax, seetaatal sa bopp. Waaw, bu dee dëgg la, mënta naxe, faw mu jox la lu doy, maa la ko wax. Waaw, seeti rek moo la war. Su la joxul lu doy, nga ba ko fa, dellu ca la nga newoon. Waaye kii de naxul kenn.
Cheikh Moussa jihaaram ci réew mi nee na ñett ñaar la def, ñaar la def nawle ci pays bii de laa ilaha illallah. Ñaar la def nawle ci baatu laa ilaha illallah bii ci toolu Yàlla bii. Mu ne ñi ci des dañ doon yàq, ñii dinaa leen leeral, ñii dinaa leen suturaal. Parce que dem ci dëkk, lakk dëkk ba, jàpp ndaw yi, def leen ñii ay jaam, ñii nga rey, mu ne ndax loolu jihaar la? Dañ doon def lu leen neex. Mu ne ñooñu dañ doon yàq, jihaaruñ. Mu ne Sëñ Tuubaa de jihaar na, lorul kenn, kenn loru ko. Ah, Baay Ñas jihaar na, lorul kenn, kenn loru ko. Ak ku demee ni ñoom. Nit ki soo ko bëgg a xamal lum xamul, da ngay waxtaan ak moom. Waaye dikk rek ne ko tey nga xam mbaa ñi defante, yàq ngay def. Mu ne ñooñu fañ daan yàq, ña daan lakk dëkk yi de taal da ray mag ñi, jàpp ndaw yi, def leen ñuy ay jaam, yàq lañ doon def, jihaaruñ. Waaye mu ne ñii de jihaar nañ. Nit soo ko bëgg a xamal lu masta xam, da ngay waxtaan ak moom bam nangul la, ngeen tegu ci yoon wa, mu xam jotee nga xamal ko. Lii mooy jihaar. Kon nag liggéeyu Cheikh Moussa ci pays bi loolu la, lu sa xel daj def nañ ko ko ci méttit, ci coono, ci fitna, waaye musul wax i wala mu am yàqa ci dara. Léppam da ko delloo Yàlla rek, léppam da ko delloo Yàlla rek. Lii la ànd ak ñun ci liggéeyal Yàlla, lii la ànd ak ñun ci xamle Yàlla gii mu xam, mu di ko xamle, mu si ci am tiituwaay. Kenn du wasilaam nag ku dul Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Moo ko tarbiya, moo ko jox xam-xam bi ci ndigalu baayam. Parce que diggante Serigne Touba ak Cheikh Moussa, ka fa jaar mooy baayam, jaar-jaar ma nan la wóolu ko di ko yónni. Loolu mooy tarbiya gi. Ba sama borom baaxee ko lam baaxee woon baayam de Maam Moo Xoreja. Moo tax ma ne ñun ñi war a sant Yàlla ci la ñu bokk, faraatuwuñu sëriñ, rastuwuñu sëriñ. Sëñ Tuubaa seexal Maam Moo Xoreja nii la demee. Kon nag lu sell la joxe, lu leer la joxe, xaqiqa la joxe, ndimbalu jaami Yàlla yi la jox jaami Yàlla yi ci xanam wu sell, ci fedu rëy, xel mu dal, xol bu sedd guy, yéene jaami Yàlla yëpp deferu mucc laaxira. Lii mooy parfait Cheikh Moussa ci àdduna. Loo ci mën a dégg ak lu waay mën a wax, ko xeg si ba xam, da nga tuub, da nga sant Yàlla. Waaw, ku déngal Cheikh Moussa ba Yàlla def nga xëy nangu, la nga cay teg mooy alhamdulilahi rabbil alamin, billahi wallahi taala. Ku déngal Cheikh Moussa nag ba jógee fi, ah, sa mbir de Yàlla rek ko xam. Xam naa ku dingat Cheikh Moussa, weddi Cheikh Moussa, weddi nga wëllu Yàlla yëpp ak yonent yu njëkk yi. Maa la ko wax parce que benn la, benn la, lenn la. Mu nekk lu xam ne dafa yàgg lool, tur yi yàgg lool, dégg-dégg yi rëy lool, waaye dara benn rek la, du ñaar du ñett, benn xam-xam bi la ca Adama Awa ba fii ñu toll. Waaw, waaw. Dund bi ngay dund ba am li nga am ci sëriñ bi nga ko jëlee, waaye li Yàlla di wàccee ci yow mu xeg si ci yow, sëriñ bi du ko yëg moom. Loolu ci sa biir dund la la koy jox. Kon nag bu kenn weddi kenn, Yàlla kenn moomu ko. Yàlla, Yàlla, Yàlla kenn moomu ko. Boo xasee ba taxaw ci pays Yàlla bii di liggéey, li Yàlla di wàccee ci yow guddi ci say nelaw lum néew néew néew, wallahi laa asim galombe nga du ko yëg. Déedéet. Kenn ku ne sa Pastef ci Yàlla sunu borom moo la gën a xam sa foot, sa tolluwaay ci moom. Ci coobaram la naay def nag lu ko coob moom Yàlla.
Waaw, loolu bokk na ci sant Yàlla. Xam-xam bi dañ ko war a liggéey, du lu ñuy du yaafus, yaafus du ko yor. Xam-xam bi yaafus du ko yor, ku tayel du ko yor, kuy sikki sàkk du ko yor, kuy jaamu xërëm du ko yor. Xam-xam bi xam-xam la bu xam ne ak sell rek la laaj, laaju leneen. Sell mooy lan? Dëggu te jub, te fas yéene jubal ci mbaaxu suñu borom. Dëggu te baax te fas yéene sàkku baaxal ci mbaaxu suñu borom. Baax xalalu Yàlla la, baaxal xalalu Yàlla la, jub xalalu Yàlla, jubal xalalu Yàlla la. Yëpp Yàlla ko moomal boppam te yéene ko jaam bi nag moo tax mu. Waaye kii nga xam ne moo suñu watee de Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam, wallahi la xasim man de géwélem laa ci pay bi. Duma ñàkkaa doon géwélem ba fekki ko. Lu tax? Mbër kaamil xub làmba samp ndëndëm ci digg géew, yëkkati loxom ne xoonaa ñëpp ku ñeme sempil sama kër sang rek de sama wasila Serigne Touba laa dégg, ku dul foofu, fu dul foofu dégguma kenn. Kenn sempiwu ko. Kooku bu la defaree noo war a def? Doo ko bàkk, danga ko bàkk, danga ko wëy, danga ko tagg. Barke la ilaha illallah, boo amee loo ko jox, jox ko. Man danaa bàkk Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam, man danaa woy Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam, danaa ko tagg tamit, danaa ko yëkkati. Su fekkoon dama ko mënoon a boot, dama koy boot yëkkati ko ci kaw adduna yëpp, jàkkaarloo ak moom ci li ko Yàlla defal. Ah, santu Cissé wi rek a tax ñu yaakaar na lii mu xoote waru ko xoote. Waaye billahi wallahi wa taala, toolu Serigne Touba bii Yàlla sa borom dëjoon ko de laa ilaha illallah ci baatu laa ilaha illallah, toolam bii lim ci def, nañ ma wax ban cheikh yi Serigne Touba moo ko liggéey. Ban cheikh? Ñaata cheikh la Serigne Touba cheikhal? Ñeneen ne 600 cheikh ak quelque. Ku ci woote baatu laa ilaha illallah def ko ci xoli jaame, neew ma kenn, ndax Serigne Touba ñëpp ñim seexal ñëpp ci leeru sa borom la sol ci seeni dënn ba ñu fees dell, waaye jagle Yàllaa ko def. Maam moo xoreja bàyyi Cheikh Moussa la wëlu kamal la, ndax woote na baat bi, ndax joxe na ko, ndax yonent Yàlla amal ñëpp la yónni ci jaami Yàlla yi. Ñii mu def yonent yónni leen, ñii mu def leen ay yonent yónni wul leen. Waaye teewul ñañ yónni, ñañ yónni, ñañ yónni, ñiy joxe lañ leen yónni, ñi toog yónni wuñ leen, xam nañ ñañ yónni la ñuy joxe lan la am déet ko saa yi. Kon liggéey bu rëy bii nga xam ne liggéey na ko ci li ko Cheikh Ahmadou Khadimu Rasulullahi baxe, billahi ku ko xeeb xeeb Yàlla, ku xeeb Cheikh Moussa xeeb Yàlla. Dara jaay sëñ Bamba la, waxuma sëñ Tuubaa de, ku xeeb Cheikh Moussa ci liggéey bii sëñ Tuubaa baxee ko xeeb nga Yàlla laa wax. Ku ko naw naw nga Yàlla, ku ko gëm gëm nga Yàlla, ku ko weddi weddi nga Yàlla, weddi nga Rasulullahi, weddi sëñ Tuubaa. Ñooñu nag dama xamut ku leen weddi boo léegee boo dajee ñoom fan la nan lay demee. Ah, ci diir bi mu xootee ak léegi àdduna daj ba dugg Europe ci njëmm si sant Cissé, ñi jombale ko sant wi. Leen fadlillahi yuti man yashaa wallaahu zul fadlil azim. Yàlla moom ngëneelam fu ko soob mu def. Yàlla la soob ci ngëneelam, ci jagleem, ci wóoluteem mu defar Cheikh Moussa jox ko lim ko jox, kenn mënu ci dara. Te day gën di màgg, di gën di meññi rek, àdduna di jëriñ, kenn mënu ci dara, bañ mënu ci dara. Leeru sa borom la. Kon jaami Yàlla yi bu fekkoon day yëg dëgg-dëgg li Cheikh Moussa wooyee jaami Yàlla yi, kenn du des. Ñëppay wuy ji, ñëppay wuy ji. Dem na, dem na, dem na ba yërmandeem daw, mu ne ah, maa gën a tabe Yàlla. Dégg ngeen ko de, nettali nañ ko de, maa gën a tabe Yàlla. Ah, ñu ne tekk, mu ne laaj leen ma, ñu laaj ko. Mu Mu ne Yàlla dafa bind àjjana, bind safara, ne lu ci desi dana fees. Te sama borom lottu ci bind benn jëmm sànni ko safara mu fees, ñi des nit ñi dem àjjana. Man su ma amoon sañ-sañ bu jox def ko. Ko koy xam nga ne bu ko Yàlla sunu borom mayoon sañ-sañ booba leen ñëppay mucc dugg àjjana. Waaye nag nga xool nag ci yonent Yàlla Adama ba fii ñu toll ak borom xam-xam yi rempli yonent yi, ku ñëw rek bàyyi nga fi ndes, ku ñëw rek bàyyi fi ndes, amul benn werante. Ñëpp duñ doon aarifi ne billaay de ak i wëllu yi foog xam-xam xam dana xam, chrétien xam, ifere am, coobare Yàlla la. Waaye kii daal Yàlla nangul na ko. Toog nañu mit mu ne ma Gallo, ma ne ko Cissé, mu ne ma seeboon bu kenn ñëwati, bu kenn ñëwati, li ma xam nooyoon xamu ko, li ma xam yonent Yàlla nooyoon xamu ko, doy na, seeboon sax bu kenn ñëwati. Waaw, kon duñ sant Yàlla. Sëñ Tuubaa am jëwriñ ji mel nii ci tool bi Rasulullaay bayee ko. Kuy murid war nga sant Serigne Touba, war boo sant Serigne Touba war nga sant Cheikh Moussa ci leeru baatu laa ilaha illallah. Billahi li Sëñ Touba bind ci taw ci tasawu ci Masalikul Jinaan, Cheikh Moussa yër ko, dund ko, joxe ko, jëfee ko. Kuy murid war ngay gërëm Cheikh Moussa te xuy ji ko nag teg cey di laa wax. Masalikul Jinaan sobu waayu àjjana, waxuñ jàng téere bi xub ko dem toog, waxuñ loolu. Da ngay jàng téere bi ba xam li Sëñ Tuubaa di junj ci téere bi xàkk saay ko, nga daal di takkaayu nag seeti ku ko am. Noonu la de. Waaye Masalik li ci Sëñ Tuubaa bind yëpp leeru sama borom gi rek la. Su ko moyee da ngay dem ba yàgg nga si mu daal di tagg wëllu Yàlla yi ci laa ilaha illallah, ngir jàpp gi ñu jàppoon Yàlla ak doyloo gi ñu doyloo woon Yàlla. Sëñ Tuubaa leen di sant ñoom ñooñu leen. Waaw, lu ko may rek ci xam-xam bi lay wax ci dégg nga ci Masalik moo fonk xam-xam bi ba tuddee ko tasawu moom Sëñ Tuubaa. Comme wëllu Yàlla yi kenn ku ne rek leeru baatu laa ilaaha illallaah am na noo ko tuddee. Waaye Kawsara mii ku ànd ak Cheikh Moussa te tegu ci yoonam ba mu noppi ci yow dootoo am sëriñ, te sëriñu bopp ngay doon. Kon nag Baye Aliou ñu ngi sant Yàlla.
Mu ne fu ñuy tëjee.
Waaw.
Mooy Cheikh Moussa alalam ci jaamu Yàlla yi naka la ko doon dundee ak ñoom.
Moom.
Ak ñim dëkkat biir daaru yëpp ak ci gox bi. Nan la doon dundee ak ñoom.
Ak ci gox Ci alalam.
ci alalam. Cheikh Moussa waaw.
Ak saay xam nga moom dafa nekk nit ku xam ne daanul dajale. Suñu borom def ko defal lu xam ne mënta dajale te masta noppalu ci liggéey. Cheikh Moussa musul noppalu ci liggéey. Lépp loo xam ne que ne liggéey war na koo maye rek moom loola mu nga ca ak ku ko nangu. Fii ci maami kii Baye Alaaji Moussa Ndiaye mii ànd naag Serigne Xuma ñoom Baye Faali jënd fii ngooñ maak moom ñiy toog di waxtaan ci pay bi, taalibe yi sol ngooñ mi nangu sax ma dem liggéey ci liggéey man damay dañuy toog rek di waxtaan. Te ngooñ la doon jënd di ko jaay, liggéey na loolu, liggéey na commerçant ngooñ, jënd ngooñ, jaay ngooñ, waaye masa dajale dara ngir lan? Jaami Yàlla yi, kër gi, Serigne Touba. Musul dajale. Sëriñ bi kenn du ko di soxla mu mën ca dara te faju ko. Daan na seetit ku néew doole ca daaru mu yëkkati alalam jox ko pour mu dimbande ko benn dugub wala poosam wala ku demee ni noonu, ku demee ni kooko ak foo mën a jógee rek. Nekkutoon ku denc dara, moo tax kenn miraasu ko dara. Liggéey dundee ak jaami Yàlla yi ko yaakaar ak haddee Serigne Touba. Lii la doon dundee ak jaami Yàlla yi. Musul noppalu. Mu ne liggéey bu saxal daj rek sëriñ bi liggéey na. Toolu ñaam bi, maraîchage, Yii yëpp sëriñ bi def na ko. Batanta indi na ko fii Kër Mbangu. Dëkk yi war Daaru ko moo xore yëpp takk charrette teg fooye kenn ku ne la nga xeew rek mu wàccee fa ay saako. Daan na def loolu. Noonu na ma baba ñu ngi ci teen bi di ko gas, ñoom Serigne Xumeen Bay Faale ak képp ku ñëw war a liggéey si. Mu ne maa ngi ci lu xam ne bu noppee kum neex dootaa dem fenn ci ndaw yi. Bi teen bi bënnee commencé tarbee ci batanta bi di suuxat. Li mu liggéey ci batan sax ci ay millions am na solo de. Ndax ceebel la koy def jëmbat premier taw day fekk mu taxaw fee Kaolack. Booba mbay mi melu nii de, mbay te mi melu nii de, ku koy njëkk a wàccee batanta marché 5 Kaolack bariwul. Saako xool yu mbàjj yi moo doon saako ceeb yu njëkk yi fii. Waa Mali yi moom la ñuy def gerte léegi ñor ñaari indi ko fii. Saako xool yooyu bu batante bi ñoree par semaine 12 sacs wala 10 sacs. Wala ja maam Dembe leen wax ñoom ñi premier yóbbu saako 30 000 la ñuy jaayee. Waaw, 10 sacs saako 30 000 ñaata la? 12 sacs saako 30 000 ñaata la? Moom ba baa muy bëree commencé di wàcc 25 000, 20 000, 15 000. Loolu sëñ bi mu daan ko am ci batan parce que amul kenn ko xam ne que ne da nga am xel mu baax mu xam ne dégg nga dina déglu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru te joxut ko xel mu baax mu xam ne dana xam ne kii de moom mooy jëw de Cheikh Moussa ci Serigne Touba ci toolu sa borom bii nga xam ne mooy laa ilaha illallah baxee na ko mbóot mi. Ku am xel xam nga ne Cheikh Moussa barke laa ilaha illallah li mu ooyee jaami Yàlla yëpp mooy sell, mooy mucc, mooy deferu. Waaw, fu dara nekkul nga def fa dara bañ xam ne dara nga fa. Waaye kooku kay boo xamee borom kay da ngaa xeeb Yàlla rek. Mbaa sa xol tilim rek. Waaye ku sa xol sell lum néew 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 boo contrôlé mbiram Cheikh Moussa da nga xam ne kii moo te dëgg. Ak lu waay mën a mel nag su tegu ci ndigalu Cheikh Moussa, billahi wallahi taala jooy na ak Cheikh Moussa. Cheikh Moussa xaqiqa la joxe, leer la joxe, Yàlla la xam ne xam ne hu leneen, islam la joxe, njub la joxe, mbaax la joxe, ngën la joxe, tedd la joxe, teraanga la joxe, adduna ba laaxira. Ku ca def leneen yaa ko ca def, ku ca yokk leneen yaa ko ca yokk, ku ca wàññi leneen yaa ko ca wàññi. Njàmme mbiram noppi na daraam lu yàqu te ñooy daraam war nañu góorgóorlu jama xam mooy kan ndax nit ñi man deferu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax te dig ñaan Yàlla yokk leeram ci barke Cheikh Ahmadou Khadimu Rasulullah. Waaye ñuy ñaan maam borom Tuubaa yi demeen Yàlla yokk leeram ba faw ndax mooy wasila sunu wasila. Waaye ñuy ñaan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom it Yàlla yokk leeram ak i sahabaam. Ñuy ñaan sunu sang Cheikh Moussa xalifaam bi nekk fi ak ñun, yal na Yàlla wéral jëmm ji, yal na Yàlla wéral cër yi, yal na Yàlla wéral jëmm ji, yal na Yàlla wéral cër yi. Ni magam Cheikh Alaaji Keba meloon, yaatu, oyof, laabir, ine ñëpp jàmm, ine ñëpp jàmm, uuf ñëpp, mel na lu ko raw mbaa mu mel ni moom. Yal na fi yàgg ak ñun ak mboolem njaboot gi, rakk ak doom ak sët ak jarbaat ak taalibe yëpp ak lu Cheikh Moussa yëpp. Yal na Yàlla sunu borom sotti barke ngërëm ñëpp, barke laa ilaha. Yàlla bu kenn yàqu, Yàlla bu kenn yàqule. Te lim joxe mooy defar jàmm Yàlla. Ku tegu ci yoon rek sa mbir dina feng ci ngëneel, amul benn werante. Kon nag ñu ngi sant Yàlla di ñaanal Cheikh Moussa ak njabootam gi yëpp, waaye di ñaanal taalibe yi, di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaan kii nga xam ne mu ngi doog a toog nii, yal nañu jig, yal nañ ko jig, yal nañ jigante. Jomaay mii yal nañ ko jig, yal nañu jig, yal nañ ko jig. Lim bëgg ci réew mi, lépp lu mu bëgg ci lu baax ci réew mi rek, ñi ñi am jàmm, am sago, am tiraanga, am dund bu rafet, ànd ak dal, ànd ak tey, gëm Yàlla, xoolu Yàlla, doyloo suñu warsak.
Yal na Yàlla defal ñu loolu ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuulillah, barke Yonent bi, barke Cheikh Ndiame, barke Maam Xoreja. Yal na jàmm sax ci réew mi ba bitim réew. Yal na jàmm sax ci réew mi, adduna yëpp. Yal na jàmm sax ci lépp, barke laa ilaha illallah. Ci la adduna xaj, jàmm xaju, adduna xaju fenn lu ci jàmm, adduna xaju fenn lu ci jàmm. Yal na Yàlla sotti jàmm ñëpp, sotti ko julliti Yàlla yëpp ak i xewal yu bari, barke laa ilaha illallah. Julli lu feebar, yal na ñëpp wér. Ñi nekk hôpital, ñi nekk ci kër yi, ñi dox te feebar, yal na Yàlla wéral ñëpp. Ñi wér, Yàlla yokk seeni wér. Sunu xalifa Baye Muntaxa, yal na Yàlla yokk leeram, yàgg ci kanam xalifa gi lool lool. Yal na aayam gi mel ni gu Sëñ Fallu, gu Cheikh Saliou Mbacké, yàgg lool, neex lool, barke baatu laa ilaha illallah moom Rasulullah, barke maamam maam Borom Tuubaa, barke maamam Xoreja, barke Cheikh Moussa.